Koo xamante ne gis na yërmande, képp koo xamante ne am na ndimbal boo xamante ne buy dem ci wayu coono yi, moo ñu fi indi.
Xale muumin la ma yàgg di ko wax. Gone tuddul gone, ku ne la tudd. Tuutànk yi li ñooy màgg mën a doon lu ne. Bu Yàlla defee jàmm, mën nañu jariñ seeni réew. Moo tax jàppale leen wareef la. Ci jamono ji nga xamante ni nii mën lu ñu ñoom seen bopp dara, waaye it soxla loolu ku leen taxaw.
Waa ndimbal la ñuy ñaan ci kaw xale bi, yaayam ak baayam yépp, ñoom yépp seen loxo jotul seen ginnaaw. Waaw, moo ñu fi indi pour ku ñuy dimbale ngir Yàlla ak yonent bi ak jëmmu Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Xam naa coono bi metti na, waaye doomi aadama moom lu ñëw rek xamal ne dangay dekku leelu keroog nga xam ne Yàlla moo la ko teg. Chrétien ak jullit yee ñoo ci yem. Képp koo xamante ne am na loxo am dimbal, ñu ngi lay ñaan ngir Yàlla ak yonent bi nga jàppale ñu pour xale bi feebar nii. Sonn nañu, amuñu fu ñu dem fu dul ci Sénégal, parce que fii la ñuy juddoo, fii la ñuy yoroo, suñu yëpp fii la nekk. Feebar bi maanaam dafa xëy rek picc bi muy génn ndànk-ndànk, ñu koy xool muy génn par ndànk-ndànk comme sax buy génn ci biir lii bakkan bi. Léegi nag benn bés ñu def benn lii, ñu ne dañ koy yóbbu Gàmbi ñu seet ko. Ñoom buñ ko seetee foofu rek ñoom amuñu pexeem. Léegi nag ñoom comme que ñun ci àll bi la ñu nekkee, amul moyen, lii yëpp ñàkk a moyen moo tax ñëw fii bi yéex bi ak yëpp ñàkk a moyen moo tax lii am. Waaw, ci kaw ndimbal la amee paas pour ñëw fii. Naa ne yëpp ci moom rek ak Yàlla moo ko xam. Waaw, man musuma gis fi muy lekk. Même fii jëndal nañ ko léegi ndekki, mais suy ndekki du nangu kenn jege ko, day xaw a sori. Moom moo xam pexem ba muy def ba mu lekk. Añ aussi noonu, ndekki noonu, reer noonu, yëpp noonu lay lekkee.
Mënatul lekk ni mu waree, mënatul nelaw it ni mu waree, ndax day metti lool ci moom.
Xam naa misère bi ak loolu lay jooy, xalaat feebar bi kañ lay wer, ndax dina wer, loolu dina ko jooy moom. Waaw, ku ñu mën a jàppale daal ngir Yàlla ak yonent bi nañuy jàppale.
Moo tax ñoom itam seen xel felu na yar seen TV ak émission bu mag bile di Grand Cœur mi jotaay bii mbay boroom xol yu yaatu yi te am xemmemteefu dimbale ngir ñu mën koy dimbale ci nu mu gën a gaawee. Ñun nag am nañu yaakaar ci tuutànk yi le, te xam nañu ne yaakaar gu ko raw ngeen amee. Moo taxit xel wu dal la ñuy àndal ci am yaakaar ci tuutànk yi le daañu leen mën a dimbali ci nu mu gën a gaawee, ndax ni ma koy faral di waxee, gone tuddul gone, gone lu ne la tudd, ndax ñooy ëllëgug seenu réew. Serigne Ibrahima Badiane Iran, Ndeye Khady Thiam Tall, lii mooy sunu kaawu tey bile, tey am yaakaar ci doomu aadama yi ñu dim.
Nga kon muy kaawu tey bi doonati ab kaa boo xamante ni daal dina doy waar, muy rek firndeel sànq papa li nga doon wax ci li ñu bañ di bay bayal yenn saay bu ñu gisee coppandiku ci suñu njaboot, ñu gaaw a teem kër docteur balaa muy ëppi loxo, ndaxte yaakaar naa ni feebar bu ñu mënta faj rek dafa daal di metti, wala bu naqaree faj dafa metti, waaye nag boo ca bàyyee bàyyeekoo ba mu daal di lang ci kaw nit ki, dina daal di gën a jafe defar. Te itam ki nga xam ni wopp gi dal na ci kawam dina ko yëgee noo xamante ni njort du ko jege, ndaxte xale bi ku ko xool, xool kanam gi, xool gémmiñ gi, xool bët yi, nga xam ne amul fenn fu des ci xar kanamam ci moom foo xamante ni du yëg métit bi muy dund, muy mbir moo xamante ni neexul ci gis. Kon gone gi koy dund mu nekk xale tamit, heure bi waroon ko fekk école muy jàng, heure bi waroon ko fekk tamit ci leneen, waaye yaakaar naa ne tey jii li mu mën bëriwul. Kon nañuy teel di jóg ci njaboot gi saa suñu gisee lenn lu ndaw loo xamante ni daal dina dal ci seen kaw. Mu nekk nag mbir moo xamante ni duñu ko jañax waajur yi carrément, ndaxte ku sañoon sa njaboot dara du ko dal, waaye nag nañu gën a farlu, nañu gën a farlu, gën a ubbi gët ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo di tout tànk yi. Bu ñu gisee soppandiku bu ndaw rek, ñu daal di gaaw dem kër docteur, daal di tàmbali paj mi ba lu Yàlla maye nag rek ñu daal di jël papa.
Jërëjëf, defe naa ne Ndeye Khady loolu nga wax moo yenu maana. Ku feebar dañ lay faj. Nit faju rek la am, li ci àll li ci des Yàllaa ko yor. Nit moom faju rek la am, bu feebaree na dem ci ki yor pajam mu faju. Defe naa ne nag actuellement alhamdulilah suñu sponsor ñëwoon na, waxoon na nag jeudi bi passé ne danañu joxe seen participation, mais jeudi taxul mu mën a nekk ndax jotuma ko woon. Looloo tax ci bu waxee pare danañu xam daal fu ñu jëm. Waaw, jeudi bale passé ak jeudi bi Lu ci mën a am rek danañ ko waxaale mu leeraal incha allah. Kon bisimilah, ñu bàyyi sunu soxna, sunu jigéen, sunu sponsor bi nga xam ne moo yore sponsor émission bi, te jeudi bu jot mu ñëw indi 250 000 pour participer ko ci émission bi. Kon ñu bàyyi leen mu indi ay jaax joxaleem. Bisimilah.
Soxna si, ñu ngi lay nuyu, nga wéyal.
Ndeye Khady, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziar.
Yal na Yàlla nangu.
Di la jox sa wàccuwaay. Waaye di nuyu Papa Iran bu baax a baax moom itam, di ko wax ne damay am mbégte ak safoo saa su ne di bokk ak yow lu ni mel. Di wax ne effectivement waroon nañu ñëw, waaye dañu amoon problème mu jot nañu kaa, jotuñu kaa. Ndax ñun dañuy sponsor, te bu ñu jotee kaa ci loolu la ñu mën a sukkandiku pour maanaam mën a def li nga xam ne moom mooy ndimbal gi. Suñu ko teelul jot itam, problème mu administration dafay xaw a posé wu. Kon su ko defee rek dafay xaw a metti ci ñun, parce que indien dafay bëgg visibilité. Ki lay dimbal nag day bëgg a xam ndimbalam fi mu jëm. Loolu moo indi woon cas bi. Bii passé itam woote naa, waaye màggal gi tënkoon ñu. Ñu ne woon dañuy def rediffusion. Moo tax bi ma ko jotee sànq rek dama ne maa ba mënta ñàkk nag, lii dañu koy def ndax lu ma gànnaayoo woon lool. Kon ñun Papa Iran, liñ la waxoon rek lañ lay waxaat. Ñun loo ne rek ñu nga ca. Maanaam cas bu ñëw rek, bu ñu ko teelee jot, teel ko yëg, dinañ ko traité nanu ko war a traité, ndax dañu ko séq ak suñu ay naataango ñoom itam. Ci kaw loolu, Seny Jinja di leen sant, di leen gërëm. Di wax ne gis nañu bu baax sponsor yi. Gis nañu itam ni ñu koy doxalee. Waaye di wax ne ñoom seen sensibilité toujours rek dañu ba léegi rek dañuy taxaw ci fi nga xam ne rek moom mooy jàppale askan bi. Waaw, di wax ne nag ñoom ñu ngi sensible loolu ci cas bi nga xam ne ñoom la ñu gis. Ba tax na bu ñu ko teeloon yëg, danañu doxee neneen nu bokkut ak sax niñ nar a doxee tey. Waaye dañuy ñëwaat rek ci suñu asaka yéene, di xaaraat yeneen kaata naan nag duñu yem ak yéen fii, Papa Iran. Kon ci loolu seen dinaan dina ñëwaat ci li nga xam ne noonu lañ daan ñëwee, Ndeye Khady. Donc Seny Jinja ñëwaat na tey ci 250 000.
100 000 francs.
Waaw.
150 000. 250 000.
250.
250 000.
Waaw, donc 250 000 yi, Pape Iran, Seny Jinja nee na nanu ko gungewaat kaa bi. Di wax ne du ñu yem ak yéen fii. Ñun nañuy jot rek, bu ñu yotee rek daal di defante ak yéen nañ daan defante ak yéen.
Macha Allah, am na solo.
Waaye indien itam ñu ngi leen di nuyu bu baax. Ma leen di leen wax ne itam dañu ciy jot ay retour yu bëree bëri. Maanaam nit ñee ngi rafetlu bu baax. Waaye nag ba tey ñun waa Seny Jinja ñu ngi def appel, Pape Iran, ñi nga xam ne ay doomu réew mi lañu. Ñi nga xam ne dañoo nekk ci réew mi, nekk fii mën a dimbali nit ñi. Parce que dama waxoon bii passé, lii ku mu dalul sa kër doo ko mën a xam. Waaye nag bu la dalee ca biti la, bu nit ki ñëwee ci yow pour nga dimbali ko, su fekkante ne dimbali woo ko, foofu la nit ki di ñëwee ci biir plateau yuuxu. Waaye du safoo soo ko dimbalee ci plateau fekk nit ki ñëwoon na ci suuf ba pare wax ak yow. Kon nag ñu ngi tàllal suñu loxo ñëpp, di wax ne nañu fekk si ci lii nga xam ne ñoo ngi koy def, di jàppale néew ji doole ji, di jàppale kaagu mel nii, ndax nag dafa metti ci xol, Papa Iran. Kon nag moo ngoog.
Jërëjëf.
Am na solo, papa.
Moom wax dëgg Yàlla am na solo. Ñu ngi leen di sant ci taxawaay bi, di leen sant ci yéene bi, di leen sant itam ci taxawaay yi nga xam ne yéen a ngi ko taxaw yépp. Ndax itam damay wax ne émission bi, bi mu commencé ba léegi, c'est la première fois ñu am sponsor. Waaw, ñu ngi doog a am sponsor nag, surtout sponsor boo xam ne day ñëw indi xaalis, participer, joxe xalaatam. Loolu itam lu ñu intéressé la. Moo tax gërëm nañu leen, sant leen bu baax a baax a baax. Ah, ngeen nekk fekk suñu nattango muy soxna Ndeye Khady mi nga xam ne moo yor émission bi. Man yoruma ci dara, damaa nekk nii rek di ko gunge, di indi ay ah kay lii moo jaaduwaay. Yow tam su yow ku baadoo la nga, kenn gënu laa wuyu yow si yow ci
Papis Bodian.
Kii du nitu dara waaye dégg nga. Su ko defee nag li ngeen def baax na torop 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 torop. Ñu ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant bu baax, soxna si. Di kontaan bu baax moom yi.
Macha Allah.
Màkkee ñu ngi kontaan bu baax a baax a baax. Suma doom moo yor émission bi. Émission bi émission am la, mooy doxal émission bi. Man damay ñëw nii rek wéttale ko rek, gunge ko, waaye duma ci dara. Kon boo ñëwee di jigéen comme moom, dañ lay présenté yi nga fiy ñëw, da ngaa fekk mu feebaroon. Waaw, dafa feebaroon.
Moo taxoon ñëwul woon, mais bi mu wéree mu dellusiwaat yow jël place am.
Macha Allah.
Kon Ndeye Khady ngi nii, moo yor émission bi. Yow yaay ki nga xam ne yaay sponsor bi. Man ne dama xaw a soj. Waaw, soj moo ma jàpp. Bi ma demee Touba dama fa jëlee soj mu métti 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 métti, moo tax daanaka xaw ma lu may wax sax. Yaa soj mu métti ma jàpp, mais nag lépp baax na, lépp ci jaamu Yàlla la bokk rek. Soo defee ñu gërëm leen, sant leen. Kii mooy Ndeye Khady, kii mooy Momi. Bu ko defee rek ngeen xamante, a jokkalante. Am na ñu bokk goj ñooy ji laxasoy teen. Man duma ci dara, duma ci dara, duma ci dara, duma ci dara. Ah, dama nekk rek di ko wéttale. Merci bi mu
Am na solo, am na solo. Ñu koy jaajëfal bu baax Papa Iran Ndaw, waaye di leen jaajëfal bu baax yéen waa Senegindia, te di leen xam ni yëg nañu bu baax teew bi nga xam ne teew ngeen ko ci les grands cœurs, bunt bi nga xam ne nag ubbil nañ ko ñi nga xam ni dañuy feebar di bëgg a faju duñ ko mën, di jagleel ko tamit seen genre gi nga xam ne bëgg nañ def lu baax doon wër bunt bi. Yéen moom gis ngeen bunt bi, ñi ngi xaar tamit ñeneen ñi itam papa daal di gis bunt bi. Bu ko defee ñu ñëw rek jàppal ma jàpp gi gën a woyof ci ñi nga xam te ne ñoo di malade yi, ñi nga xam ni ñoo nekk ci xat-xat bëgg rek saafarawu te amuñu yoon, papa.
Incha Allah. Ah, nu mais noonu la rek moom, bu ko nekk jàppee Yàlla mën na def sutura, lépp lépp rek yegg fa fañ ko bëgg a yeggale. Ndax Yàlla ñuy may sutura nag. Ñi feebar ñun bokkuñu ci, xëy na ñi feebar ñëw nañu pour indi seen malade, waaye ñun itam ñu ngi jéem nag def le tout pour Yàlla def ci sutura. Xanaa ñu indi rek limal leen ñi nga xam ne numéro yi. Waaw, suñ paree ñu doog a xoolaat cas bi, nga mën a toog tuuti xool cas bi ba xam nu mu demee. 77, waa kay, 77 097 39 51, 097 39 51, 77 097 39 51. Bi mooy 801 91 11, 801 91 11. Bii mooy 952 53 37 83, 83, 943 37 83 81, astaghfirullah, 943 87 81. Moom bu dul woon waajee damay jaxase rek ndax soñ mi dafa ëpp doole ci man. 943 37 81 wala 77 656 92 65, 656 92 65. Am na Orange Money, am na Wave, wala boog 111 01 75, 111 01 75. Am na Orange Money, am na Wave, wala 77 452 97 45, 452 97 45, wala boog 77 012 42 42, 77 012 42 42, wala 77 895 12 59, 95 895 12 59, wala boog 383 13 51 50 62, 383 13 62. Loolu mooy numéro yi nga xam ne am na Orange Money, am na Wave. Ñu indi cas bi, su ko defee ñu dellusiwaat ci waxtaan bi. Defe naa am du noonu.
Aha, noonu la. Ñu dem teewlu cas bi, dellu si at ci plateau bi, papa.
Te mbokk yi, nattu du wees.
Fépp fu waay nekk, fépp jullit nekk, fépp koo xamante ne yore na loxo ndimbal, képp koo xamante ne gis na yërmande, képp koo xamante ne am na ndimbal boo xamante ne buy dem ci wayu coono yi, moo ñu fi indi.
Xale muumin la ma yàgg di ko wax, gone tuddul gone, ku ne la tudd. Tutànk yi li ñooy màgg mën a doon lu ne. Bu Yàlla defee jàmm mën nañu jariñ seeni réew. Moo tax jàppale leen wareef la ci jamono ji nga xamante ni nii mën lu ñu ñoom seen bopp dara, waaye it soxla loolu ku leen taxaw.
Waa ndimbal la ñuy ñaan ci kaw xale bi. Yaayam ak baayam yépp, ñoom yépp seen loxo jotul seen ginnaaw. Waaw, moo ñu fi indi pour ku ñuy dimbale ngir Yàlla ak yonent bi ak jëmmu Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Xam naa coono bi métti na, waaye doomi aadama moom Lu ñëw rek xamal ne dangay dekku leelu keroog nga xam ne Yàlla moo la ko teg. Chrétien ak jullit yee ñoo si yem. Képp koo xamante ne am na loxo am dimbal, ñu ngi lay ñaan ngir Yàlla ak yonent bi nga jàppale ñu pour xale bi feebar nii. Sonn nañu, amuñu fu ñu dem fu du ci Sénégal, parce que fii la ñuy juddoo, fii la ñuy yoroo, suñu yëpp fii la nekk. Feebar bi maanaam dafa xëy rek picc bi muy génn ndànk-ndànk, ñu koy xool muy génn par ndànk-ndànk comme sax buy génn ci biir lii bakkan bi. Léegi nag benn bés ñu def benn lii, ñu ne dañ koy yóbbu Gàmbi ñu seet ko. Ñoom buñ ko seetee foofu rek ñoom amuñu pexeem. Léegi nag ñoom comme que ñun ci àll bi la ñu nekkee, amul moyen, lii yëpp ñàkk a moyen moo tax ñëw fii bi yéex bi ak yëpp ñàkk a moyen moo tax lii am. Waaw, ci kaw ndimbal la amee paas pour ñëw fii. Yëpp ci moom rek ak Yàlla moo ko xam. Waaw, man musuma gis fi muy lekk. Même fii jëndal nañ ko léegi ndekki, mais suy ndekki du nangu kenn jege ko, day xaw a sori. Moom moo xam pexem ba muy def ba mu lekk. Añ aussi noonu, ndekki noonu, reer noonu, yëpp noonu lay lekkee.
Mënatul lekk ni mu waree, mënatul nelaw it ni mu waree, ndax day metti lool ci moom.
Xam naa misère bi ak loolu lay jooy, xalaat feebar bi kañ lay wer, ndax dina wer, loolu dina ko jooy moom. Waaw, ku ñu mën a jàppale daal ngir Yàlla ak yonent bi nañuy jàppale.
Moo tax ñoom itam seen xel felu na yar seen TV ak émission bu mag bile di Grand Cœur mi jotaay bii may boroom xol yu yaatu yi te am xemmemteefu dimbale ngir ñu mën koy dimbale ci nu mu gën a gaawee. Ñun nag am nañu yaakaar ci tuutànk yi le, te xam nañu ne yaakaar gu ko raw ngeen amee. Moo taxit xel wu dal la ñuy àndal ci am yaakaar ci tuutànk yi le daañu leen mën a dimbali ci nu mu gën a gaawee, ndax ni ma koy faral di waxee, gone tuddul gone, gone lu ne la tudd, ndax ñooy ëllëgug seenu réew. Sëriñ Ibrahima Badiane Iran, Ndeye Khady Thiam Tall, lii mooy sunu kaawu tey bile, tey am yaakaar ci doomu aadama yi ñu dimbali jëmm jile.
Mu nga kon mu nekk kaawu tey bi, papa, di kaa bu métteeti comme kaa yu fi jot a jaar yu bëri, waaye bi nag xam naa bu ñu doon def top 5 wala top 10 moom dina ci bokk. Ñuy ñaan Yàlla rek ñi nga xamante ni nag ñoo bëgg a def ndimbal ñu daal di rek bañ a xaar ba suba wala bañ a taaxiirlu daal. Mën nañu ci numéro yi nga xamante ni boobu ba léegi Papa Iran mu ngi koy lim, ñu daal di ca rek dugal. Fu ñu dugal tamit ñun leen plafonné na, ñu jëm xool beneen numéro. Bu ko defee seen yóbbante daal di egsi ca na mu gën a gaawee. Di jaajëfal ni ñu ko waxee sànq rek le grand cœur di Sëñ Ginja nga xam ne nag ñoom jot nañu wane seen bopp saa su ne ñu teew ak ñun joxe fii 250 000 francs, muy nag somme bu significative par rapport ak li nga xamante ni moom la ñuy woote fii ñeel ndimbal dimbali ñi nga xamante ni feebar nañ bëgg a faju te seen doole matew ko, muy kon lu am solo, papa.
Waaw, xam naa lu am solo la. Suñuy ginjaan nag xam naa dama am lu ma leen laajoon. Léegi damay bàyyi loolu. Li ma yóbbu France faj moom.
Ñu yóbbu la France faj la.
Waaw, parce que.
Ah, loolu moom waxuma la Sénégal waaye Sénégal gi yëpp ci war a taxaw.
Ci dëgg-dëgg.
Ah, nii daal.
Papa, Iran dafa dañ ko war a yóbbu France faji ji ko.
Waaw.
Kon na ci Sénégal gi yëpp taxaw.
Ah oui, ah oui, ah oui.
Te Yàlla bu mu gaaw dugg ci nopp président Bougane Gueye Dany nag. Bu ci duggee moom ñeneen ñi barkeelu biñ ci bëggoon def mënees naa nekk ni duñ ca jot.
Voilà, su ko defee ñu gërëm leen waa Sini Jinjaar, xam nga.
Waaw.
Jinjaar rek laay wax man. Jinjaar xam nga dafa wex. Lu mu dugg rek caf ko ga da ciy feeñ. Vraiment kontaan nañ trop ci taxawaay bi, ci participation bi ak ànd ak suma doom. Bu ma ñëwuloon sax mu ñëw baax na, parce que lépp ci loxoom rek la ne, dañ koy gunge rek. Yéen itam ngeen ñëw nekk ci sponsor. Vraiment loolu itam ndimbal bu yaatu la ci ñun. Maanaam ñu profiter limaale numéro yi ñuy joxe ndimbali balaa ñoom mab ba commencé naan heure baa ngi jota nangam nangam.
Moom kay fi mu ne Mara mu ngi koy def sax, nee na heure bi mi ngi waaj a jot, di waxaale Papis Bodian mu xoolaat cadrage yi.
Waaw, xam nga Papis Bodian moom baax na, waaye ñu ci des ñoo bon. Ñuy jël numéro 77 097 39 51, 097 39 51, 801 91 11, 801 91 11 ak 77 0 943 37 81, 943 37 81, wala ñu jël boog 77 656 92 65, 656 92 65, wala boog 77 111 01 75, 77 111 01 75, wala boog ñu jël 77 452 97 60 45, 452 97 45, wala ñu jël 77 012 42 42, 77 012 42 42, wala 895 12 59, 895 12 59, wala ñu jël 383 13 62, 383 13 62. Sama doom daal, lii mooy numéro yi nga xam ne képp ku bëgg a dimbale jëmm ji nga xam ne dafa feebar, tiit ku ko xool ci sa bopp daa am yërmande. Kon na ñëpp jël seen dimbal def ko ci xale bii. Waaw, ndax daal gis naa ne daal dimbali ku ne jaadu na, waaye rawatina ku mel ni nii. Waaw, dimbali ku ne jaadu na, rawatina ku mel nii. Kon nag na ñëpp dugal seen loxo ci kii, dugal seen dimbal, dugal seen yaakaar. Yàlla ñu Yàlla dimbale bañ yaakaar jàmm. Kon day Xadi, bismillah.
Am na solo, papa. Kon ñuy jaajëfal bu baax soxna Momy ci teewaay gi, teewaayam am na solo, teewaay Sénégal am na solo bu baax ci plateau Les Grands Cœurs. Di jaajëfal ñi nga xam te ni boobu ba léegi, papa, ñoo toogoon di ñu seetaan, di leen jaajëfal bu baax ñi ci dugal dërëm ba ci million. Waaye nag di leen dig daje ci beneen jotaayu Grand Cœur. Waaye xanaa ñuy ñaan waa régie rek ñu tegaat kaa bi, tëjee ko émission bi.
Xalam demoon na bay neex bu mba dok, waaye ndekete mbokk yi nattu du wees.
Fépp fu waay nekk, fépp fu jullit nekk, fépp koo xamante ne yore na loxo ndimbal, képp koo xamante ne gis na yërmande, képp koo xamante ne am na ndimbal boo xamante ne buy dem ci wayu coono yi, moo ñu fi indi.
Xale muumin la ma yàgg di ko wax, gone tuddul gone, ku ne la tudd. Tutànk yi li ñooy màgg mën a doon lu ne. Bu Yàlla defee jàmm, mën nañu jariñ seeni réew. Moo tax jàppale leen wareef la ci jamono ji nga xamante ni nii mën lu ñu ñoom seen bopp dara, waaye it soxla loolu ku leen taxaw.
Waa ndimbal la ñuy ñaan ci kaw xale bi. Yaayam ak baayam yépp, ñoom yépp seen loxo jotul seen ginnaaw. Waaw, moo ñu fi indi pour ku ñuy dimbale ngir Yàlla ak yonent bi ak jëmmu Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Xam naa coono bi metti na, waaye doomi aadama moom lu ñëw rek xamal ne dangay dekku leewlu keroog nga xam ne Yàlla moo la ko teg. Kere ci ak julli jee yow ñoo ci yem. Képp koo xamante ne am na loxo am dimbal, ñu ngi lay ñaan ngir Yàlla ak yonent bi nga jàppale ñu pour xale bi feebar ni. Sonn nañu, amuñu fu ñu dem fu du ci Sénégal, parce que fii la ñuy juddoo, fii la ñuy yoroo, suñu yëpp fii la nekk. Feebar bi maanaam dafa xëy rek picc bi muy génn ndànk-ndànk, ñu koy xool muy génn par ndànk-ndànk comme sax buy génn ci biir lii bakkan bi. Léegi nag benn bés ñu def benn lii, ñu ne dañ koy yóbbu Gàmbi ñu seet ko. Ñoom buñ ko seetee foofu rek ñoom amuñu pexeem. Léegi nag ñoom comme que ñun ci àll bi la ñu nekkee, amul moyen, lii yëpp ñàkk a moyen moo tax ñëw fii bi yéex bi ak yëpp ñàkk a moyen moo tax lii am. Waaw, ci kaw ndimbal la amee paas pour ñëw fii. Ane yëpp ci moom rek ak Yàlla moo ko xam. Waaw, man musuma gis fi muy lekk. Même fii jëndal nañ ko léegi ndekki, mais suy ndekki du nangu kenn jege ko, day xaw a sori. Moom moo xam pexem ba muy def ba mu lekk. Añ aussi noonu, ndekki noonu, reer noonu, yëpp noonu lay lekkee.
Mënatul lekk ni mu waree, mënatul nelaw it ni mu waree, ndax day metti lool ci moom.
Xam naa misère bi ak loolu lay jooy, xalaat feebar bi kañ lay wer, ndax dina wer, loolu dina ko jooy moom. Waaw, ku ñu mën a jàppale daal ngir.